Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel ci biir Medina Bprod. Dama ni lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Esplanade Grand Théâtre lu mel ni mosu fee am. Saliou.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ni ci réew mi cër bi ñu moom dañ leen ko war a jox par A ou B. Jarul ñu koy kemande, jarul ñu koy wëri, jarul ñuy def force. Te kii nga xamante ni mooy tëgg fi képp kuy way Sénégal, Youssou Ndour mooy sa baay.
Ah.
Waaw, xam nga lan moo tax?
Waaw.
Li mu def nii Esplanade musta am ci histoire musique. Lii art benn artiste musu koo def. Baa ko wax. Youssou Ndour, c'est le meilleur. Sénégal nag dañoo baaxoo benn affaire. Y a beaucoup de gens yuy wax naan Youssou Ndour dafa daanu moo tax mu tëgg lii. Mais Youssou Ndour, nit koo xamante ni à l'âge de 14 ans nga commencé ñafe, commencé liggéey, commencé daan sa doole ba sunu borom def tey yaa ngi dugg ci say presque 60 ans.
Ba pare téye game bi.
Téye game bi. Moom rek mooy joué. Taximaan yi doxle, jaaykatu cheveux yi doxle, jaaykatu yére yi doxle. Képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci business bi da ngay doxle parce que c'est le king. Youssou Ndour, yàlla na ko yàlla sàmm. Waaye xale yi tamit war nañoo jël leçon ci ki nga xamante ni moo di Youssou Madjiguène Ndour, ci ay way, ci professionnalisme, ci fonk heure, ci respecter sa kàddu. Mais xoolal artistes yi, 3 heures, 4 heures du matin la ñuy yéeg sur scène. Youssou Ndour minuit day démarrer, 5 heures du matin fu muy jote fekk tàggoo na ak yow. Te li mu balance fii démb, 30 morceaux la balance. Xale yi nañu jàngaat ci Youssou Madjiguène Ndour, c'est le meilleur, the best in the world. Youssou Madjiguène Ndour na ko gars yi jox loxo xale yi.
Mais tey bi nga ñëwee gis esplanade bi mu jël gauche jël droite te kenn mësul am fit bi, daanaka mën nañ ne c'est une première ici au Grand Théâtre.
Dama ni Esplanade Grand Théâtre ni mu mel nii ba histoire Sénégal doonee Sénégal ba léegi lu mel nii artiste nga koy doog a def. Ñun ay mélomane lañ, ay animateur lañ, dañuy dem événement bu nekk, mais événement bu mel nii mi ngi door a am Sénégal. Événement bu mel nii mi ngi door a am Sénégal. Buu ba buu, but ba but, Youssou Ndour da koo remplir. Man fële laa taxaw à 6 kilomètres sànq gisuma scène bi. Dama ni tey ku fi 14 heures fekkul boo ñëwee da ngay xaar. Xale yi li ñu génn ci sañse, xet gu neex. Non, Youssou Ndour c'est le meilleur.
C'est le meilleur.
Saliou, Youssou Ndour bu doon dama bokk ci état, chaque 6 mois da nga koy tëggal. Dem dikk jàpp ci, BRT jàpp ci, TER bi jàpp ci, parce que moom rek moo fiy dugal lu mel nii.
Day doxal réew.
Day doxal réew. Xale yi nañu dem gëstu juwaat, nañu dem jàngiwaat xam-xam, nañu jox seen bopp Youssou Ndour mu teg leen fi, parce que Youssou Ndour, wax naa ko sama benn xarit, nee naa ko xaw ma lan la, mais Youssou Ndour ni ma ko gisee muy doxee fan yi, am na lu mu bëggal Sénégal yi, xaw ma lan la, mais am na lu mu nar a wan Sénégalais yi. Te tey fii ah dina mel ni ba Ngor jaayee mbaa mën a noppee du dem.
Ba nekkul li mu war si Fissel Mbadane ba la.
Déggoo li ma la wax Saliou. Youssou Ndour kuñ koy tëkkaleel Sénégal fii, nax nanu la.
Dëgg la.
C'est le meilleur.
Da ngay gis ne la fee ci ginnaaw gis nga. Amul doxantul.
Mais gis nga complicité bi nga xamante ni am na ko rakkam yi. Tu vois que ni Youssou Ndour ay jàmbur raxuñu ko. Te c'est un artiste purement professionnel.
Jërë ngeen jëf mbokk internet ñu suivre fii ci Medina TV, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax. Tey ñu nekk fii ci Grand Théâtre, Youssou Ndour dëgmal fi benn bés bu mag bi nga xam ne ni mooy le rendez-vous boo xam ne nii da koy jox képp ki nga xam ne ni mooy ay fansam, mu duppee ko le Grand Bal. Le Grand Bal nag tey da ko indi fi Esplanade. Lu fi musta am la fi Youssou Ndour def, jël Esplanade bi mooy partie bii ngeen di gis ni ba fële seen benn nekk na le VIP nekk ci kanam, ba pare jël li nga xam ne ni mooy ci ginnaaw dem ba fële. Donc tey podium bii nga gis ni da koy def sous forme de thé boo xam ne ni lu doy waar moo nar a am fii nga xam ne ni mooy Grand Théâtre. Youssou Ndour nag dafa jël Bercy, Indi ko fii nga xam ne nii mooy Grand Théâtre. Moo tax tey képp ki nga xam ne nii amoo woon billet, gis nga gars yi boobu ba léegi ñu ngi ñëw fii di jënd billet. Waaw, di ut billet, daanaka billet yu bëri jeex na, billet 10 000 francs yi moo des te ku yéex ñàkk. Gars yi ñu ngi noonu nag, gis nga toujours ñu ngi ci réglage yi. Incha Allah rabbi nañ leen jëlal leen ay réaction, wan leen installation yi nga xam ne ni mooy jaajëf.
Waaw mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ne moo di Grand Théâtre, waajal waaj maa yaay noonu, maa yaay noonu, maa yaay noonu di waajal. Aba mu lay siyaar.
Yeah.
Gaa yaay noonu di waajal, gaa yaay noonu di waajal ba tey. Gis ngeen ko noonu mbokk yi, père yu ñu ngi waajal tey la 4 janvier bi remplacement yi.
Jox ko li may réew. Ma ne ko histoire kenn du ko bindal ku deful jaloor. Wallaay xale yi war nañu jàngaat ci papa.
Waaw.
Mani histoire kenn du ko bindal ku deful jaloore. Xale yi war nañoo xoolaat ci papa Youssou Ndour fi mu yóbbu musique ak li mu def ci musique. Lii xoolal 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 lii, xoolal lii. Lii chambre yi xam nga ñaata lay jar? 1 million.
Trois trois.
3 millions lay jar.
Salon yi
Lii 3 millions lay jar. Lii xam nga ni faqiir yi mel ni ñun mënuñu ko jënd. Waaw, de àdduna da ngay xam ne nangul li Yàlla def ci nit ki, nañ ko nangul moo fi ne. Ñii di wax waaw, xaar xaar xaar.
Demal ba de, demal ba lalal basang bi.
lala basak bi fan la?
Fii mooy Kër Mbay Fall.
Stade
Fii mooy yëmbal.
stade Ablaye Wade lañ indi fii.
Yëmbal la ko Youssou Ndour tuddee. Fii yëmbal, Youssou Ndour nee na ma yëmbal laa ko tuddee.
Man ne lalal basang laa ko tuddee.
Youssou Ndour nee na ma fii yëmbal laa ko tuddee. Yëmbal.
Gis nga fële moom mooy.
Gomis li yëpp si la bokk.
Yii yëpp ci la bokk Youssou te pareegul de, ñii pareeguñ. Fii la Youssou Ndour tëddee yëmbal, fii mooy yëmbal. Fii.
Mais Abou Saliou, lii musul am de.
Lii mësul am ci Grand Théâtre ba Grand Théâtre de Grand Théâtre ba léegi.
Moom laay woon nii.
Xam nga lan moo tax? Li waral lii?
Ñaata kilomètre nga dox?
Ma daw naa 59 kilomètres.
Place yi yëpp ngeen ne benn 3000 la kii yow Gomis
Barkis dégg
3 millions si kaw.
si kaw.
yii 3 millions la, yii 3 millions la. Déglu ma wax la rek, yii 3 millions la. Fii moo tax ma ni la ku fi 16 heures fekkul barki alxuraan doo dugg. Lii may wax ni du ay caaxaan de.
Waa ji nekk fële.
Duudu Duudu, sénégalais yi nañu bàyyi wax ju ñaaw. Ay Youssou Ndour dafa daanu xaalis lay ut, yooyu la ñu war a bàyyi. Youssou Ndour à l'âge de 14 ans la commencé liggéey. Ku commencé liggéey à l'âge de 14 ans ba ni nga amee sa 52 ans xaw ma 56 ans, ñu naan day wut xaalis. Youssou Ndour li muy am suñu tedd na ba pare, dootul ñàkk, dootul torox ci àdduna. Gomis dox naa 56 kilomètres.
Ñaata kilomètre nga dox gu?
Xoolal xoolal ma lii.
Ba tey ba
Lii kan moo ko mën a def lu dul moom. Gomis maa ngi dox te man gisaguma, jeexalaguma, loolu mooy sama problème, jeexalaguma.
yaa ngi dox rek de. Jeexalu ko ba tey.
Gomis kaay fii yëpp ay entrée la, yii yëpp ay entrée la. Douche yaa ngi nii, yii ay douche la pour ñi nga xamante ni dañuy ñëw ñamale.
Yaa ngi kër Mbaye Fall ba.
Maa ngi kër Mbay, maa ngi fii jam ñaajo kër Mbay Faale gi na le. Lii musta am ci histoire de la musique. Lii demal fu la neex ci àdduna. Lii ku mel lu mel nii Youssou Ndour donc ko mën a am. Lii xam nga bu ko defoon stade Abdoulaye Wade day fees.
Camion bi, gis nga camion bi nu mu ndawee si fii.
Déggoo li ma la wax Gomis?
Kii bi nii gars yi koy jaay 80 000.
Non, déggoo li ma la wax, bu 30 000 bi gaa ngi koy jaay 50 000.
Dégg kii ñëw léegi léegi nee na ma 50 000 lay jar fu mu nekk nii.
Bu 30 000 bi 50 000 la ko gaa yi di jaayee.
Non, lii n'importe quoi gars yi. Yow kay wax nga ko démb, saa yow démb nga ma ko.